لو ردا دون سوق عند سرسارا.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibi yi. Amaat nañu ndigal ci Cheikh Mamadul Muntaqa Xaadim Rasul, yàlla na fi yàgg Mbàkke te ànd ak wér. Sëriñ Saalihu Mbàkke, xalifab Sëriñ Afi Ahmadul Maxtaar Imaam, rakki Sëriñ Bamba. Sëriñ Fallu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, borom Touba Tawfiix. Ki jot ndigal li nag mooy jàmbaari Sëriñ Bamba, tënku nag ci liggéeyal rek maamam ju baax ji Sëriñ Afiya Mbàkke Ahmadul Maxtaar Imaam, muy Sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu Sëriñ Saalihu, xalifab Sëriñ Afiya Mbàkke. Cheikh Moustapha mooy yëgal bokki jullit yi ak bokki taalibi yi ak dëkkandoo yi cant gi muy amal ca Njaaréem, di sant Sëriñ Touba Xaadim Rasul, delloo njukkal Sëriñ Afi Ahmadul Maxtaar Imaam mi tax ñu tal bis boobu nag. Sëriñ bi jàpp ko ren samedi le 18 mai 2024 ca Njaaréem, kër gu mag. Mu di ko yëgal nag mbooleem njabootuk Sëriñ Touba Xaadim Rasul fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew. Di ko yëgal Cheikh si àndoon ak Sëriñ Touba Xaadim Rasul ba laq ngërëm, ak mbooleem taalibe yi nga xamante ne bii ñoom la àndal di liggéeyal Sëriñ Afiya Mbakke maamam ju baax. Di ko yëgal bu baax Sëriñ Alhaaji Jóob, xalifab Sëriñ Mandiaye Jóob, ak njaboot ga gépp, ak njabootuk Sëriñ Mor Faati Jóob te Sëriñ Fallu Jóob di ab xalifaam, njabootuk Sëriñ Sayer Jóob te Sëriñ Modou Mamoun Jóob di ab xalifaam, ak njabootuk Sëriñ Cheikh Faati Jóob te Sëriñ Mbay Jóob di xalifa ba, ak njaboot gi yëpp. Sëriñ bi ne nag bis boobu mi ngi ko yëgal mbooleem ku mu bokkal Sëriñ Afiya Ahmadul Maxtaar Imaam, njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nekk ci dëkk bu sell bii di Njaaréem. Sëriñ baa ngi leen koy yëgal, bàyyiwut kenn. Waaye nag ren sëriñ bi def lu rëy, mooy jël bis bi nag tudde ko jàmbaari Sëriñ Bamba ja, mooy Sëriñ Baara Jenn, yal nañu ko Yàlla fayal. Sëriñ bi di ko fàttali njabootam gépp, bàyyiwut kenn. Sëriñ bi ne bis bi mi ngi koy yëgal autorité administrative yi nekk ci dëkk bu sell bii di Njaaréem ak li ko wër, di ci soññ bu baax nag daayira yi mu àndal liggéey bu tedd bii te di leen ko fàttali, ak mbooleem njabootuk Maam Cheikh Anta Mbakke borom Daaru Salaam ak Gaaw. Sëriñ bi ne bis bi ren dina ci rendre hommage ay nit ñu baax, ñaanal leen suñu borom yërëm leen te jéggal leen. Ka ci jiitu nag mooy Sëriñ Abdou Latif Jenn, yal nañu ko Yàlla fayal, ak Sëriñ Afiya Mbakke ibnu Sëriñ Saliou Afiya, ak jigéen ju baax ja Soxna Njaay, moom itam danañ ko ci rendre hommage, ñaanal leen suñu borom yërëm leen te jéggal leen. Programme ba nag nii la ñu ko fas yéenee tërale bu ànd ak dogalu borom bi. 8 heures pile la ñu koy door ak njàngum Alquran ak xasiida addi yi mag ñu baax ñi. 11 heures nag daañu tàmbali siyaar yi, kilifa yi ak mboolem njabootub sëriñ bi dinañ bàyyi koo ci gox yi fasanti koo amal ak sëriñ bi ay siyaar. 14 heures nag daanu julli berndeel mboolem ko fa teew, wéyale njàngum xasiida ma ba nu julli timis, ñu amal nag cérémonie officielle ci teewaayu njabootub Sëriñ Bamba ak autorité yëpp. Bokk yi, bis baa ngi noonu, ma fàttali leen ko, samedi lay doon le 18 mai ca Jurbel, kër gu mag. Ñu fekki nag jàmbaar yi Sëriñ Afiye ja di Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou Afiye. Ku ca teew yàlla nay sa fajuk aaj.
Yàlla law sanaay wari waanin bila siqatin musqadali min bana